Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ki nga xamante ne mooy Fatou Ndiaye ak Bass Thioung. Ñu def Fatou Ndiaye ëmb, Bass Thioung nekk ci ginnaaw. Iya xam nga iya moom léegi dafa tëj dëkk bi. Ñu publier ko nag, Fatou Ndiaye def ci commentaire di xamal nit ñi ne leen doom Yàllaa ko moom, heure bu jotee rek dina ñëw ba mer ci loolu. Léegi loolu lan lay def ci doomu aadama bi nga xam ne ñu ngi sëy ak moom?
Waaw, IA bi moom, ñoom ñoo ko monté seen bopp wala lañ leen ko créé?
Dañ ko monté dugal ko. Nit a ñëw rek monté ko rek def Fatou Ndiaye ëmb, Bass Thioung nekk ci ginnaaw rek ñu dugal ko. Ñu si laaj Fatou Ndiaye lan ngay xaar?
Waa, li ñuy xaar mooy Yàlla mooy maye doom, du moom mooy may boppam doom. Lu jot yomb. Bu dee planning xam nga xale yi léegi danga leen di takk, ñu ne dañuy xaar enjoy seen life ba ci kanam, mais yooyu heure la tamit. Junior, gis nga xale bu fekkee da nga nekk jànk ñu takk la, bul def planning, parce que léeg-léeg nga def planning mu tere laa am doom. Il faut xale yi bàyyi loolu ci xel, du dëgg. Su fekkee ñoom defuñu loolu, planning ñu defuñu dara, nañ bàyyi borom subhanahu wa taala mooy maye doom. Bu leen buñ ko waree am dañ koy am, buñ ko warul am kenn mënul tax ñu am ko. Kon Yàlla mooy séddale, bind na ko ci aras, kon nañ ko may jàmm. Bu dee deful planning laa wax de.
Mais tey gis nañ ne jamono ji li ñuy gis ci loolu ci jabaru artiste yi dafa bëri. La fois passée gis nañ bi Ngaaka Blindé tamit doomam kii yoom bi jabaram bi muy Fatel, la même chose lay dund ba def ci vidéo xamal nit ñi ne leen lii ñu koy wax da koy sonal. Est-ce que tamit nit ñi jotul ñu bàyyi tamit nit ñi nga xam ne ñu
Mais yow boo yow mais ku woote tama xaw ma ñu tëggee la ñaari boor. Réseau nitu réseau lañ nañu ñun nañ dékku leen suñu ginnaaw. Ñun ñoo bëgg nit ñi, dañu bëgg a feeñ, bëgg nit ñi xam ñu, mais lépp dinañ ñu ko waxal. Ñoom ñoo bëgg ne ay ñoom ñoo ne ay artiste lañ, ay nitu showbiz lañ, mais nañ dékku lu ne dina leen fa fekk, lu ne dinañ ko dégg. Mais bu xam ne li leen di wax, bu mu leen takk fenn, bu mu leen takk fenn. Ku ne bis doom ji nga war a am ak moom, bis ba mu war a juddoo, at ma mu war a juddoo du jaaz. Kon nañ di diital Yàlla rek, bàyyi seen ginnaaw, nit ñi nañu wax, parce que Yàlla du doom du juddu ci Yàlla at mam ko programmé wul. Amul doom du juddu ci baay bu kii moo war a doon baayam. Munu Yàlla munul ni kii moo doon sa baay nga am beneen baay, munul nekk. Kon ñoom nañ jàpp ni lu jot yomb, lu jotul yomb. Na nit ñi wax ba seen gémmiñ ñi génn kaña, waaye bu doom warta juddu du juddu, buñ ko forcé.
Mais loolu lan la mën a def ci kii, maanaam lan la mën a indi ay perturbation ci kii sëy?
Dara.
Ci mel ni Fatou Ndiaye.
Dara. Ay xale lañ, tolloo gu ñu fenn.
Mais parce que tam bu dee bay tontu commentaire, ça veut dire que sës na.
Waaw, mais ñoo bëgg a tontu ay commentaire. Gis nga, tontu ay commentaire dafay fekk yow nga bëgg a tontu ay commentaire. Commentaire yu négatif yi danga koy tegee ne bu leen tontu. Ay xale lañ, tollooguñu fenn, duñu ay mère, amuñu ay 42 ans. Fane Ndiaye xale bu tuuti la, na enjoy life am ba ca kanam mu am doom. Parce que doom tamit dafa am loo xamante ni bu fekkee xale nga, dangaa nekk sa carrière ak fi muy dem, boo amee doom nii am na lu bari yoo xam ne dina xaw a wàññeeku ci yow. Nañ waxtaan, peut-être xëy na moo ko bëgg. Tontu commentaire pour say vie yokku yooyu moom lañ ci toog fekk.
Mais nday nag yenn saa yi nag xam nga commentaire ak la woo wax la dara tamit dafay yenn saa yi nit wala na la ah yow da ngaa commencé seet nga.
Waaw, mais man ne leen waaw, da leen a jaaxal. Man damay xoolal, dama ciy giis a ŋaas. Man ku ma ne dangaa commencé, man da leen a jaaxal. Yéen la jaaxal, waaye seet jaaxalu ma. Rab yi ne ci man jaaxalul ñoom, jaaxalu leen.
Dëgg la.
Nit ñi ci boppam ñoo mën a décourager loo nit, mais bu ko nangu. Man duma ko nangu de. Man boo may woo di ma kokkale di dof dof la, dama lay croix rouge teg la nee.
D'accord.
Xam nga danga naan dama pànk.
Waaw.
Réew mi boo fi pànk doo fi mën a dund, dangay pànk.
D'accord.
Nañ jëlale.
Kon daal gis ngeen ne ñoom ñaar ñu jël seen vie dund ko te bàyyi.
Bàyyi leen xale daal day yëfu xale moo jëkkëram jantal na jant sa moom, macha Allah, mel na na ko neex. Ay xale lañ, nañ fo ba ci kanam ak kanam ñu doog a am doom. Bu ñu palaanigul, planning moom duma ko digal benn xale.
Kuy sëy.
Dama gis ñoo xamante ne planning moo leen jural am ñàkk am doom, te da doon dañ doon jàng naan planning yooyu duma ko digal nit, baaxul. Jar na sax yow nga xool sa calendrier, xool noo koy régler, xam nga mooy loolu. Mais planning baaxul.
D'accord. Léegi loolu ndey nan la mën a def ci ki nga xamante ni bii mooy sëy ci biir kër, mënoo fa am doom, surtout nga nekk ci kër goo xamante ne këru famille la, parfois gaar waale day jóg, parfois yenn wax jóg, Naka la ki nga xamante ne bii mënta am doom ci biir famille, naka la ko war a mën a dundee loolu?
Waaye mais ñi koy gaarawaale, ñoom gëmuñu Yàlla. Ñoom ku leen sàkk?
Yàlla.
Waaw, mais du Yàlla. Kenn ku ne dafa la ne at mii ngay juddoo. Gis nga ñiy sëy ci kër te amuñu doom, ñoom laay waxal. Bu leen kenn stressé, bu leen ko nangu. Sëy waxaale wuñ ci doom. Bénéfice la ci bu ci ñëwee. Boo bëggee sa jabar, sa jabar bëgg la, nga xam ne lii Yàlla dogalu ko ci yow. Yow góor, xoolal, bu la goro xasee, njëkk xas la, dëkkandoo xas la, yow miy jëkkër bu ko xas, parce que yaa ko mën a soutenir. Yow rek yaa ko mën a wax luy metti xolam. Mais ay njëkkee ki goro, non non, parce que ñooñu ya waxaale wuñ ñu woon lool ci doom ji ci biir sëy bi. Dangeen na joxe warugar doom ji ci sëy bi, moom nga may warugar doom bu ci sosoo, Yàlla da ko cee sos. Mais gis nañ nit sëy nit ba ñoom ñaar ñëpp am ñu doom, ñu tàggoo, kay sëy fee am doom, kay sëy fee am doom. Yàlla mënu woon ñoom ñaar du ñu am doom. Kon nit ñi nañ jiital Yàlla, nañ jiital Yàlla ci sëy. Doom Yàlla moo koy tudd. Mais xale yu bari ñu ngi stressé ndax doom. Man gis naa, du ma ne kenn ko dund, maa ko dund. Sama mag bu jigéen, doomam sama kër la nekkoon ba sëyi, sëy ak jëkkër ji 5 ans amul doom. Goro ba di ko, goro bu rakk goro ba di ko xas, mu ngi may seetaan na ba tuuma te moom moo koy xas. Sëy na ba amul doom. Yaa ngi dégg? Waaye sama doomu mag boobu moom, ginnaaw gi xeer la, dara ñoru ko. Am na doom ni actuellement, ba doom ji am na 2 ans. Mais nañ bàyyi lu jot yomb.
Mais ndey nag yombul de, ah, yombul la ñu wax dëgg.
Mais dangay mat, yow miy xale, yow mi nga xam ne yow yaay sëy, bu ko bul jooy, bu ko metti lu xam nga kan moo lay def loola metti. Sa jëkkër ji nga jàll ci digg ginnaaw moo la war a xas ne la ana utal doom. Bu boobaa danga am loola naqari torop. Mais ay góor ak ay njëkke ak mbedd bi, non, bu leen faale, dund sa dund laa lay digal.
Macha Allah.
Lu jot yomb.
Kon gis nga ne daal Fandiaye ñu jël ginnaawam gi bindu si sama.
Merde, je m'en fous. Tàllal ba caaka njaay, bañ a gëstu kenn te doxal te xam ne xale la, bu jotee day yomb. Loolu laa koy digal.
D'accord. Parent Bass Thioung yi tamit, parce que yenn saa yi nga nekk ci kër, nekk ci famille, ay say goro, say doomu ndey, say kii ñi fa nekk ñëpp soutenir la. On a vu que jot nañ ay rumeur ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa kër Bass Thioung, chaque jour dañuy soutenir Fandiaye ci loolu. Loolu moo leen war waral.
Ay nit lañ, nit dangay nite. Nit boo demee ba ñuy fëgga say loxo ngay lekk ndam, ñun la jugoon suur nga, baadoo la nga. Waaye nit boo nee tekk bay lekk doog say morom nga ñëw ba yëlëbal sa loxo, yow nit nga. Kooku nit ñooñu ay nit la, parce que dañoo jiital Yàlla ba pare teg ca doom. Bu waree judd day judd, bu warut a judd du judd. Doom fu mu jooyee rek Yàlla du ko faa tracé.
Et pourtant Fandiaye moo yor ay doom Bass Thioung, ah, mel ni moom moo leen jur, di kaf ak ñoom, ree ak ñoom, di wan ne nii samay doomu jëkkër lañ, mel ni maa leen jur. Te am na fi ñoo xamante ni say doomu jëkkër du leen yore.
Moo ko war, parce que boo bëggee nit ki da nga bëgg ay doomu. Te Fandiaye dafa bëgg Bass Thioung, ay xale lañ. Te nag ñi muy jëlee ay doomu Bass Thioung di kaf ak ñoom ak a reetaan, loolu dafay tax góor gi da lay bëgg a bëgg. Gis nga góor boo bëggee doomam bëgg mu da lay bëgg de. Tey Bass Thioung lu mu ko bëgg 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 bëgg, bu Fandiaye ne woon sa doom yi ne leen seen yaay téye, sëy bi dañ ko naan jaaroon na fi, waxoon nañ ko fi de, day dagg. Il faut mu won leen ni ko dama la bëgg, dama bëgg say doom.
Macha Allah, Ndeye Wade, ki nga xamante ne bi moom moo di Fandiaye ak Bass Thioung, ci lañ doon ñëw léegi, ndax kat ab montage la rek bi nga xamante ne bii gars yi ñoom ñoo ko defoon, foofu ñu wax si. Ndeye, ñu déglu ci beneen point bi nga xamante ne tamit foofu ñu waxtaan si.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.